Gi lé nanguwu la wax na ci xale yii di dee ci géej gi, gàcce leen jàpp. Tribune yéene kaay ne en tout cas bilan ba dee doy na waar lool. Bu ñu sukkandikoo nag ci ONG Otra Africa, moom day nee na bu ñu sukkandikoo nag ci journaliste yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci diwaanu Espagne gale, waaw, mbir mi doy na waar lool, parce que Souleymane Aliou Diallo mi nga xam ne moo ko jiite day nee na lu tolloog 3000 ci ay Sénégalais yegg nañ nag maanaam ko ca Espagne googe ci 2 fanu Yàlla laa la wax. La ilaha illallah, 3000 Sénégalais ci 2 fan laa la wax. Te xam nga lan moo ci gën a doy waar? 500 ci ay doomu aadama yoo xam ne de ñàkk nañ seen bakkan ci biir géej gi lee. Allahu akbar, la ilaha illallah. Yéeni kaa gi ne te gis nga nag bu ñu sukkandikoo ca moom ba léegi nii, lu tolloo 10,006 laa la wax, 16 000 ci ñoo xam ne dañ doon def barsak barsàq googee, 3000 yëpp ay Sénégalais lañ laa la wax. La ilaha. Waaye fi mu nekk nii nag, boo bëggee dégg dëgg, saafara yi daar daar gi nga xam ne moom la ñu soxla day mooy taxawal nag benn cellule crise ca ministère affaires étrangères ke nga xam ne bis bu ne dana ca sëgg. Looloy dëgg. Moustapha Sow, président association des Sénégalais nekkoon ca île des Canaries gale ca Espagne, ci la téemoo yéene kaay, waaw, nee na Espagnol yi ci boppam boo sàgganee nag danañu jublu kon ci xale yi la rey leen ñu dee. Maar day taal, maar day taal. Waaw, parce que nee nañu bis bu nekk lu tolloog 200 ci ay néew daal di wàcc nag seen taatu géej yooyee ca diwaanu Espagne. Allahu akbar, la ilaha illallah. Dama ne la armée lu julit ya fees na del. Léegi kay benn bax la ñuy gas daal di cay dugal kon ay gone yu bare bari. Subhanallah, maa la wax li lu ëpp 4000 ci ay Africain yoo xam ne nag ña nga ca seen centre ba kon ñu denc foofee. Te xam nga Espagnol yi nag fi mu nekk nii lan moo leen mitee? Wàllum agression bi nga xam ne kon Africain yi koy def, wàllum sàcc ak viol ba. Espagnol yi nag nee nañu gis nga bu mbas mi di wàllum choléra gi jeexee day, danañu ko régleel seen bopp ak Africain yi ba mu saf saf. Yéeni kaa gi ne waaye nag bataaral gi nga xam ne yëfu tayeef la, le silence coupable bi nga xam ne moom la autorité sénégalaise yi nekk ni la, loolee la askan wi naqarlu laa la wax. Libération yi ne kaay ne loo ca xamul day mooy beneen gaal dakati na. Maa la wax li géeju Cap-Vert bi la te ñetti xale nga ca woon day ay mineur. Box boobu li ne lu tolloo 150 day ñoo ca nekkoon ci ay doomu aadama. Waaw, waaye jàppal na 70 daal di 70 ñoo ca rëcc de. Defal calcul ba, 150 ca nekkoon, 70 sa ca rëcc, ñaataa ca des? Ñoo lànk day ci Tribune yéene kaay. Waaw, nee na accord de pêche lii nga xam ne kon gouvernement Macky Sall bi daal dina koy signé rek ak waa Union européenne, waaw, mooy mandargaal ne gis nga waa kër Macky Sall yii intérêt réew mi taxu leen a jóg de. Déedéet, intérêt réew mi taxu leen a jóg. Dama ne la gouvernement Macky Sall bi lu tolloo 70,000 ci ay nappkat laa la wax atif lor na leen de. Lu tolloo 600,000 ci ñoo xam ni kon ci wàllum ndox moomee la ñuy yëngul day, acteur indirect yi sànq na leen laa la wax. Lu tolloo 1 million ci ay njaboot, 1 million de ménage yoo xam ne lor nañ leen. Waa ñoo lànk ca Tribune yéene kaay googee. Nee nañu gis nga nag maanaam signature yi nga xam ne kon daal dinañ koy signé day, xam nga la lay indee caxat-caxatee daal di yàq suñu alal jëlee kon ci biir géej gi laa la wax. Mooy benn ñaar daal di ndooloo suñu nappkat yi kon ba ñu walaakaana ba maar di taali laa la wax. Ñett loolee moo tax ba gone ci boppam di gàddaay di dem ca bitim réew. Dëgg la, ca jamono joo xam ne nag ay ndawam a ngi dee ci biir géej gi la. Macky Sall day, waaw, ma ngay manœuvre rek, ma ngay politique rek, moom daal ma ngay politique rek. Ubbil enquête yéene kaay nañu xoolal leen ma tànn gu bees gi di casting bu bees président bi la ak stratégie bi. Ci guddi gu bët setagul day mbir mi lëndëm na de lool. Lii daal xaw ma aay la tactique wala jur sa doom rey la, rey waa parti bi rek daal di récupérer ñi nga xam ne ay noonam la ñoo ca opposition ba day. Gars yi dañoo mujj sonn ci opposition bi nag, opposition dafa miti. Professeur Moussa Diaw, waaw, nee na président Macky Sall daal fi mu nekk nii ma ngay ubbi benn yoon day ngir troisième mandat ba du ko fi amee de. Tribune yéene kaay ne en tout cas bennoo bi nga xam ne moom la ñu def daal ngir caxat-caxatee ak séddoo suñu alal wi la, bennoo autour du gâteau. Waaw, Macky Sall xam nga ci wan yoon la jëla, yoon wa daane loon Abdoulaye Wade la jël laa la wax. Waaw, ñoo xam ni boo leen jëlee duñ la yóbbu fenn lu dul wutal la ay noon. Dama ne la président Macky Sall ma ngay gasal boppam bàmmeel laa la wax. Piège am yi muy gas yëpp moo ca nar a dugg maar di tali. Waaw, yéene kaay gi ne waaye xoolal ñi nga xam ne maanaam ñoo ko doon xas di ko yekk lu mel ni xamee, ñoo koy tagal juróom-ñaari maamam tey. La ilaha illallah. Xoolal ma Moussa Sy, maire Parcelles Assainies. Waaw, moo doon wax ne gouvernement Macky Sall bi ak président institution bi yëpp Khalifa Sall leen gën a set. Lii la Moussa Sy doon wax. Waaw, tey moo dem ànd ak kii di président Macky Sall. Dama ne la Aïssata Tall Sall, waaw, biñ ko fàttalee semaine bii ñu génn lam doon wax ci wàllum transhumance, internet bi da doon wàcce laa la wax. Aïssata Tall Sall moomee, waaw, tey moo bàyyi oser l'avenir dem oser transhumance. Ca Yàlla. L'Observateur ne en tout cas Conseil économique, social et environnemental, waaw, Idrissa Seck day ma ngay lëmba Mimi Touré nag na Mimi Touré yore woon kër ga maar day taali. Maa la wax ni Idrissa Seck yóbbu na fa sax ab mission ngir ñu daal di vérifier kon conseil économique googe na ko Aminata Touré yore woon. Samp ga Idrissa Seck waroon a samp foofee installation ba day dàq nañ ko ba jëmi jamono. Critique yéene kaay ne waaye mbaaru dafa am beneen ñaareelu vague, ñeneen ñoo xam ne ña ngay waaj a fekk Macky Sall. Bilaay njiital APR waxoon na ko ne dana néewal doole noonam yi lé, du leen may dara, féewale leen, tas leen, daal di cay jël ay kilifa yu.
Yu bare bari laas. En tout cas diggante Issa Sall ak PUR day diggante ba jeex na, maa la ko wax. Professeur Issa Sall ma ngay waaj a créé parti am laa la wax, waaye ña nga xam ne ñoo ànd ak moom day nee nañ Issa Sall ca Macky Sall la jëm ca Yàlla. 24 heures yéene kaa ne waaye Ousmane Sonko mi lee kan moo ko bëgg a noppi loo tëj ko gémmiñam nga. Birame Souleye Diop Pastef, waaw, nee na ab diir a ngi ni lee lu ñu bëgg a organiser daal kilifa tere ñu te Louga gee xooxatal daal la ñu police ba doon def, nangu seeni matériel sonorisation ca Guédiawaye gee lañ fa bëggoon a organiser, préfet ba daa bañ. Bu dee nag ñëpp a tolloo ci kanamu loi, lan mooy ndeyu xaxar gi le ak song gi nga xam ni kon daal dinañ koy def Pastef les patriotes? Lii moo jaaxal nit ñi, la jaaxaloon nit ñi kay. Source a nee na mooy jàppal bàyyi bi doon dox na ci diggante kon Sedima ak askanum Ndengaleer. Waaw, saafara ba ca Macky Sall indi woon day ma ngay waaj a jeex de, te ba léegi ni lée la woon foon dara yënguwul laa la wax. Waaye démb dëkk ba yëngu na de. Lii quotidien nee na waaw, waaye RFI day ñoo xamle woon ne Abdoulaye Wade làqu na maar di tàlli te bokkul ma tubaab yi de. Abdoulaye Wade kenn xamul kañ nga fiy jógee de, waaye man day maa ngi fi. Direct News ne waaye RFI day la ñu def yomb na de lool. Moo taxit Abdoulaye Wade jàngalaat na tubaab yi moom mooy kan, dalal xel ya, xam la ni mi ngi ci pleine forme ndi ko Coro Sarr maa ne Coro Sarr. Yéene kaa gi ne médecin colonel yi nga xam ne ña ngay dugg biir kër Abdoulaye Wade ka génn rek. Waaw, lii tax daal ba RFI ne Abdoulaye Wade làqu na te bokkul ma tubaab yi. Yaa tax ndaw yi xam lan mooy démocratie de. Yéene kaay Pape Jogoy Fay bi ne yow daal président Abdoulaye Wade, waaw, ñu ngi lay ñaanal nga dund 126 at. Amin. Évidence yéene kaay ne port autonome de Dakar, waaw, Ibou Sow Ardo day nee na gis nga transitaire yi lée li ñu bëgg mooy ab colonel douane daal di jiite kër ga. Man nag damaa yaakaar ne xanaa waa port ak douanier yii dañoo fàtte seen bopp ci pétrole bi de, waaye nañ jàpp ne suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat tam dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Dox sa dox, nekk ci say mbiru bopp te dara du la ump ci réew meeg ci àdduna si. Application Sénégal 7 indil na leen ko. Waaw, Apple Store ak Android nga koy télécharger ci sa iPhone, sa smartphone, sa tablette mbaa lépp luy portable bu mucc ayib rek te méngoog doxalinu jamono. Xeetu xibaar bu mu mën a doon nag, politique, tàggat yaram, xew-xewu jamono ak fu mu mën a xewee ci réew meeg ci bitim réew, noonu nga koy yégee ci saasi ak ci ite bu mu la mën a fekk nag. Àndal ak Sénégal 7, muy application booy télécharger rek, presse en ligne indil la beneen melo bu la tàggaleeg coono. Nde Sénégal 7 nee na la presse en ligne autrement.